Melody M, Melody M mu artistol ti, Mandinkoolu si a fo komiŋ ko niisi kotoo buka ɲaamoo tiɲaa. Ɲiŋ a ye feŋ ne soto, miŋ ye a loŋ komiŋ ko a lafita ɲiŋ pour ka a tu ɲiŋ audience olu buloo kono, a lafita ka a bula fans olu buloo kono, a lafita ka a tu Gambianolu buloo kono, wala a lafita ka a tu duniyaa buloo kono. Woto ali ŋa Melody M lamoyi, ɲiŋ information o miŋ be a bulu, miŋ ye a loŋ komiŋ ko he will deliver it through his words. Music is his life.
Okay. That track called Yaaxa Der, maanaam Bàmmeelu Biir, doon na loo xam ne lu ñoo dundala si jamono buñ toll nii. Dinaa si sawar a tontu, waxoon naa ci, waaye dinaa si gën a elaborate, mu gën a yaatu. Because dañ tollu jamono boo xam ne tey nit dina xool nit rek teg ci deram lu ñaaw, loo xam ne dina gàcce boobu mun na, ñeneen mun na see jaare sax am naxar boobu ba dee. Mu ngi happen. Ma xool Secka tey rek gis ko. Secka ngee dem, ma ne kii warta dem, ma toog rek sànni lu ñaaw si moom, loo xam ne amut. Xam nga, wala ma toog tey gëm ne tey Black Queen mi man a moom war naa ko mun a wax lépp lu nekk ci man. Gëm naa ko, óolu naa ko. Ma wax ko Black Queen, mu dem laaxa wax ko Linguère.
Linguère.
Linguère tamit su paree dem wax ko kii. Bala nga xam xaawi sutura. Bu mu njëkk a maam mag yi duñ daan doxale noonu de. Bon nag jamono yaatu, jamono yaaxu ba léegi nit ku nekk mu ngi ut nu moo yaaxee moromi doomi aadama. Nañ fàttaliku ne bàmmeel dafa am, nañ fàttaliku ne yomal xiyaam dafa am. Te Yàlla mu ne sa digganteeg moom, li nga ko tooñ mun na la koo jégal. Waaye sa digganteeg sa morom, yéen i neen yéen a mun a jégalante. Sóoraale leen loolu. Te fële amul, du fële lañ koy jégalante, fii ngeen war a jégalante. Ngeen jégalu te passé. Waaye tey nit ki am njabootam, am lépp, nga ñëw tey yaaxal ko li mu war a def, wala nga ñëw yaaxal deram, xaawi suturam be njabootam ak ñëpp am gàcce. Ndax loolu correct na? Te mu ngi happen si society bi.
Te bari na.
Moo tax ñu génne song boobu ne, nit ku ne war naa am waay, nit ku ne war naa am bàmmeelu biir. Sama biir ak biti yow mi wax naa la ko. Ba nga demee yow ci biti siiwal nga ko. Nit dafa war a maandu, maandu de war na la. Sutura jàmbur nga la yo keep ko waaye. Mu doon loo Xarito doom yaay, foog naa ne warul woon a demee nii.
Macha Allah.
Xarito doom baay, dëgg-dëgg war nga ma. Ba ñuy njëkk a gisee, maak yow la woon. Ba ñuy njëkk a déggoo, ñun ñaar la woon. Ba ñuy njëkk a waxtaan, maak yow la woon. Tey jii nii lee war nga ma.
Ndeysaan.
Yes.
Mu doon loo xam ne Dafa sad.
It's really touching. Sure.
Te yëpp mu ngi yàq ligne bi.
Est-ce que yaakaaroon ne jot na fi mu nekk nii pour loolu jeex ci àdduna? Ndax xam nga, man dama gis ne, xam nga kan moo ko mën a jeexal loolu noonu? Kenn ku ne bu jàppee ne man maa koy jeexal mu jeex. Xam nga lu tax? Tey jii bu Linguère ñëwee naan ma, xam nga, Queen.
Black Queen.
Black Queen, nangam ak nangam, ma ne ko kak, ne ko eh, na doy.
Wax ko ko.
Waaw, lu ci sa yoon.
Waaw, lu ci sa yoon, wala ma ko non, baax na. Soo ko téyee rek, dina ne, hee, foofu du buntu.
Déedéet, wala nga bàyyi ko ba mu ñëw, bàyyi ko ba mu ñëw, bàyyi ko ba mu ñëw, nga oo Black Queen teg ko ne leen, ma ne, waxal diw, mu ne nii, nii.
Xam nga loolu Fitna
moo jur fitna. kay. Waaye comme boo ko arrêté.
Waaw.
Mu ñëw ci yow, commencé, waaw, man de, Black Queen nii, nga ne ko dimbale ma, lu sa yoon.
Ñëpp nii rek.
Keneen ñëw ci man, ne ma, ah, Black Queen, ma ne ko toppatoo soxla. Yow nga ñëw ne ma Linguère, ma ne la toppatoo sa soxla. Su yàggee, fooy waxee?
Fooy waxee?
C'est vrai.
Te xoolal, gis nga àdduna bi léegi dafa jot ci ñëpp yeewu. Gis nga li ñu wax nii, su ko ñëpp defoon rek, àdduna bi dina jëm kanam. Nit ki ñëw ci yow ne la nangam, nga ne ko baax na. Gis nga bu demee, dina ñëwaat ci yow. Su ñëwee ci yow nga ne ko baax na, dina Man mii nag, kon man li ma def
nga arrêté ko.
war naa seet.
C'est que dara.
Naa xool sama
Xam nga la moo tax tubaab yi, xam nga tax nit der yu weex yi ñuy dem?
Waaw.
Ñun dañ ba léegi ñu ngi des, xam nga lan la? Ñoom amuñ sa jot. Xam nga lan lañ am jot? Li ñu war a def si kanam.
Mind your business.
Seen soxla, seen business. Nekkal fii ni tey di def loo mun di def. Seen yoon nekkul, dañ lay romb nii comme gisuñ nit. Dem. Mais ñun naa ngi xool naka ngay gëstoo lijjanti.
Naka ngay demee?
Si saa si lañ laa def live.
Waaw.
Vidéo la.
Record la.
Dugal la Facebook.
Billaahi.
Wala ñu TikTok la. Waxtaanee la.
Am na benn bés.
Suba téye sa poñe maase.
Am na benn bés, benn boy dafa ñëwoon di def doon sàcca, kenn àndut ak sàccakat. Bi moo sàcca jotut a jël, gars yi jàpp ko tap di ko dóor. Benn waay ñëw, bi ñoo wax, bi ñoo ritee kooku noonu, moom mu ngi taxaw de, nangu sa bokk sax pour téye, pour lii nii. Mu bàyyi ba nga xam ne téye nañ ko ba gars yi ñu ngi dóor kooku, mu ñëw jël mobile am bi de, daf koo def live, mu ne tap si mobile am bi. Xam nga lan laa ko wax? Ma ne ko ndax yow bu doon yow la lii dal tey, ñu la def nii, ndax dina la neex?
Du la neex de.
Loo mun a def moo nekk ak lu mun di xew, am na noo ko def, waaye nga jël kooku noonu, kooku doomam yi ba sëtam, sët sëtaatam yëpp, famille am Du mus a far.
bi du mus a fay.
Lu jar a bàyyi xel la.
Gis nga, dafa am lenn lu nga xam ne nii nit ñi yaakaar ne dañuy fàtte ne Yàlla mu ngi am. Gis nga yow nga jël sa téléphone bi, jël kiwing def ko lu la neex.
Waaw, waaw.
Toog sa néeg def nii, def nii, sànni. Yàq kiwing ba mu yàqu.
Waaw, waaw.
Nga yaakaar ne am nga lu neex. Maa ko lancé. Est-ce que fàtte nga ne Yàlla mu ngi si kaw di la gis, di xam li ngay def? Te bu wéetee yu ci biir néeg dina ne la lii nga def ne baaxut. Xanaa xam nga doomu aadama bu nekk mu ngi amee ñaar yu nekk ci biir boppam moom. Lu mu def muy lu baaxul dina xam ne dinañ ko wax ne ko li nga def baaxul.
Moom sax dina ko xam.
Lu tax moom du jéem a nangu kooku di ko wax ne li nga def baaxul, muy jéem a ànd ak ki nga xam ne moo ko ne li nga def baax na. Ëllëg nag Yàlla dina la fay. Kuy def lu bon, Yàlla dina la fay. Dañ ko xam de.
Yëpp foofu la, moom la dooree. Caméra yi foofu la dooree, mu ngi amee caméra boo xam ne, keroog yomal yam dina taxaw, yëpp da la koy dafay ñëw sa kanam. Yàlla wax na ko si Alxuraan, ba li nga def. Te yow da ngay am sa ëpp télé di wax télé la wi jàmbur. Moo fi nekk. Yaa ngi def lu bon, loo xam ne li ngay def moo gën a bon. Nga bàyyi ko foofu noonu. Waaye yaa ngi kisi kisi Black Queen wala yaa ngi kisi kisi Linguère lu bon li mu def. Wala benn mistake bu mu def. Ngeen ne du ma ko def lu bon nag, mistake la nekk. Àdduna kenn mutut, Yàlla rek a mut.
Dëgg bu wér. Nit dina def dara du bon.
Fekk Njuumte la.
wallaay njuumte la. Wa rabbil kaaba dëgg la.
Xoolal, Barki démb maa ngi aat benn drama Westfield, kii, Coastal Road.
kenn bonul.
Ci live bi laa ñëw rek teg sama lifin rek, teg gars yi commencé aat drama bi. Xam nga drama bi lan la tuddoon? Mu ngi tudd Démb, Tey ak Suba. Benn dof génn ci théâtre bi de, dof bi dafa génn rek daal di commencé naan nit a lëndëm, nit a lëndëm. Ba ma génn dama ne, yaa ngi nii di ma xool. Est-ce que xam nga li nga def? Yaa ngi dem ci sëriñ bi pour mu liggéeyal la.
Ndeysaan.
Kii du yaa ngi may gis. Te xam nga li ma lay wax. Fekk ñëpp ngi jël seen caméra yi def nii. Kon am na ko fa nekk. Def na lu mel noonu.
Waaw.
Comme fi mu ñuy seetaanee nii fi mu nekk nii. Am na kenn ku toog këram, yor téléphone am dañuy seetaan. Fekk na ci sëriñ ba la jógee. Liggéey na goroom, wala liggéey na benn xaritam.
Wala du fi jeex.
Mbaa muy waaj a dem.
Du fi jeex. Wala waaw, muy waaj a dem.
Bu fekkee yaa ngi waaj a dem, bul dem.
Na dem.
Loolu moo tax.
Na dem. Xam nga lu ma gëm? Fii lu fi waay def, nga gis ko.
di nga ko fekk sa Definitely.
Te Yàlla tey bii, pantalooyam la sol, takk santiiram. Loo def tey mu woon la ko suba.
Bu leer.
Man Njuufa, lu ma waay def tey nga gis ko suba.
Woto
nee naa leen taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim laa, ragaluma li may wax. Barke Alxuraan. Modou Cissé, sant ak ngërëm ñeexal na la ci ànd bi nga xamante ne yaa ngi ko ànd ak Sahel Network. Ñu ngi am mbégte kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Lu ci waay di def, bu mu def ndànk, na ko def ak doole. Man Juufa ñoxo Baay Samba, sëti Buur Siin Kumba Ndoofeen bi, borom ñetti songe yi. Maa leen gën, dàq leen di juddu. Lu ma waay def tey gis ko suba. Barke Alxuraan.
Angale
sama ñaareel bi.
Bàyyi leen bu def.
Waaw. Xaaral aawo bi wax.
Ay, sama ñaareel bi.
Loolu moo tax ñu ne
amul dara lu mu wax, wax bi lépp.
Waaw, danga maa déglu. Loolu moo tax xam nga.
Mu ngi ñëw léegi de. Aawo ngi, ñaareel a ngi nii.
Waaw, waaw.
Leen ko fii. Dina neex.
Du yomb.
Du yomb.
Definitely, this life, gars yi ñu ne xam nga is not balance.
This life no balance o.
It's not balance.
No balance.
Waaye Sahel Network TV, ali be wo le juubee kaŋ, ɲiŋ komiŋ n ka a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, ka programme o naa fo ali ye naŋ ne, ɲiŋ pour ka ali kontaanindi, ka ali seewondi, ka kuu ɲontaŋo naa fo ali ye naŋ. Woto bii, ŋa ndaanaanoo le naa fo ali ye naŋ, miŋ ye a loŋ komiŋ ko musicienoo le mu a ti, a meeta a kono, a ye a noo, anduŋ fanaŋ ɲiŋ a be a ke kaŋ ne, miŋ mu Melody M ti, ɲiŋ a ye donkiloo miŋ laa jaŋ saayiŋ saayiŋ, ɲiŋ, the title is Bamelo Beat. A keta ɲiŋ kawandoo ti, kano, ɲiŋ kawandoo ti duniyaa moolu ye, Because suturo banta ñing hadamadiŋol ñing le baluwo kono le, ni i laata doo la, wo fanaŋ laata doo la, wo fanaŋ laata doo la, moolu be ñoo tiñaa la taariŋ, moolu be ñoo tiñaa kaŋ all because of ñiŋ i la own personal interest. Moolu be ñoo tiñaa kaŋ because ñiŋ i ka sii le, i ka ñina komiŋ ko luŋ be soto la le, luŋo miŋ ye a loŋ komiŋ ko i ka a fo a ye ko yawmal kiyama. Woto ñiŋ a la wo musico ñiŋ a be finti la, a te mee la, woto a be a fo la moolu ye komiŋ ko a maŋ faa, he is cooking something. Anduŋ a lafita le puru niŋ a muruta naŋ doroŋ, a ye naa aniŋ semboo la. Woto m be miŋ ke la doroŋ, we will just have a short commercial break. Niŋ m muruta naŋ doroŋ, then Melody M be ñiŋ saroo dii la le, a ye ñiŋ information miŋ be a buloo kono, a lafita puru ka miŋ dii moolu la banta.